Alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Baay Barhama, Barhama, Baay Barhama, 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 Baay Barhama.
Bienvenue sur Barhamou TV. Si c'est votre première visite, abonnez-vous et activez la cloche de notification. Merci. Welcome to Barhamou TV. If it's your first time, please subscribe and activate the notification bell. Thank you.
شمس المعالي وبلها شمس موربطا وطه ليس له غرب فلا تهمي. شمس المعالي وبلها شمس موربطا وطه ليس له غرب فلا تهمي. شمس المعالي وبلها شمس موربة وطه ليس له غرب فلا تهمي. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل متابعة أوليائه فلاحا وصلاحا ومحبتهم وتعظيمهم رباحا ونجاحا، والصلاة والسلام على قطب فلك الجمال وعين حضرة الجلال ورضوان الأتم على وارث في كل حال من الأحوال، الداعي إلى الله وسره بالأقوال والأفعال. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppee, xarit yi, am di jàmm yi, dellusiwaat nañ ak yéen seen émission bii di Samsul Huda. Ñi ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi ñuy topp seen bii di Barham TV, di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxoob Cheikh Abdoulaye Ibrahim Sy, mu jot ñu ko mboolem soppe yi ak mboolem xarit yi. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ mboolem ñu ko jàppale ci liggéey bi, waaye ñu ngi jot seeni yóbbante ak seeni nuyoo ak seeni siyaara, ñu ngi leen koy delloo. Mu mel ni mbokk yi, ñëwaat nañ seen émission di ànd yéen chaque mardi ci waxtu yi, waaye ñi ngi nuyu suñu sëriñ, suñu sang, Mawlaana Mawlaakum sang Aboubacrine Barhama Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla daay man Yàlla yàggal ko fi lool, di ko ñaanee ci làmminu taalibe mu yàgg fi lool ci umma islam bi, ci tariqatu tijaaniya, ci faydatu ibrahimiya. Ko nga xam ne ndamal islaam la, ndamal tariqa la, ndamal faydu la ci képp koo xam ne nii yaa ngi topp njàngaleem ak ay waxam. Moom mi taawil mboolem dégg-dégg yi, mboolem cax yi nekkoon ci lislaam, ci tariqa, ci faydu, mu tekki cax yooyu ci mboolem dégg-dégg yi ba ku déglu dégg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Mu mel ni ñëwaat nañ mbokk yi seen émission di ànd yéen ci njàngale Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy seyxu kaamil, mooy seyxu suyuqi, mooy seydu saadaati, ko nga xam ne mooy Majmuul Bahrayni, nga xam ne léppam dafay dëppook jamono. Moom mooy raw jamono, waaye jamono mënu koo jiitu, ndaxte moom mooy dictionnaire jamono. Lépp lu ñu réer ci jamono rek, buñ delloo ci bàyyi day feeñ, ndaxte moo ne ka anni baridu sirri li kulli xaasif bi waxti xubooti misla waxti xuruji talaqaahu minni kullu ruuxi mujaradin safa waxtu wal amru xayri marij. Ko nga xam ne ñaax na mboolem am toppam ñi dellu ci am mbindam: wa inna qutuuti lil anaami sahaadatun falam yasqa yowman maraani wa qattiya wa ma qultu haada duna isni wa inna ni la aktumu sirran laa yubaa li xayriya. Kooku daal moom lañu àndal, ñu war a nafaral yéen njàngaleem. Gis ngeen ne ci koor la ñàkk, ñu ngi ci 10 fan yi mujj, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg woor. Gis ngeen ne bàyyi méthode bi muy jàngalee, méthode la boo xam ne nii dëgg-dëgg bu yéeme la. Gis ngeen ne koor gi ci njëlbeen ga, ci 10 fan yi njëkk yi, Defoon na benn xitaab adressé ko mboolem taalibe yi ak mboolem muqaddam yi. Ñu teg ci yeneen 10 jours encore mu defaat beneen, 10 fan yi mujj tamit kazaalika. Kon moom day ànd ak weer yi ci awwaluhu rahma wa awsatuhu maxfir wa axiruhu itqu mina naar. Kooku nga xam ne moom mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg njàngaleem lu leer la ci képp koo xam ne ni yaa ngi topp njàngaleem. Tey nag mbokk yi, ñu ñëw ak yéen rek ci maanaam benn xitaab bu mu defoon jëmale ko ci délégation yi nga xam ne dañoo bàyyee ko woon ci ay réew, bàyyee ko ci ay gox, nekk ay wafdu yoo xam ne dañoo ñëwoon pour ànd ak Baay ci koor gi, woor ak moom weer yi ba weer wi jeex. Baay bind leen nag, wala boo dafa def benn xitaab ci ñoom, adressé ko délégation yi nga xam ne bi weer yi teroo dañoo bàyyeekoo seen gox yi ak seen dëkk yi, dagg ay manding yu bari ñëw Medina Cheikh Ibrahim pour ànd ak Baay ci koor gi. Ngeen gis na loolu, sufiyanke yi njëkkee daanañ def loolu. Bépp jaam Yàlla ci lislaam rek gu mën a doon, boo koy def nga ànd ceeg fardu jaamiyo wala kaamil asri, du yem ak nga ànd ceeg keneen. Te loolu Baay wax na ko ci ay waxam ci gannaaw, waxoon na ne: alhamdulillahi lazi hadaakum li qat'il masafati baidatu li tasumu maana shahr ramadan. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo leen gindi, orienté leen ba ngeen dagg ay manding ngir ñëw ànd ak ñun woor weeru koor fii ci Madina. Mu ne lenn ci borom yitte yi daanañ def loolu, di ànd seen sëriñ ci koor. Mu ne: wa man saama ramadaana fi ay mahalin faqad saama ramadaan, wa man saamahu ma ayu ahad kadhalika, illa anna man saamahu maha kaamil asri laysa ka xayrihi. Bàyyi nee na képp ko woor weeru koor, barab boo ko mën a wooree rek woor nga ko, koo mën a ànd ak woor ko woor nga ko, lu dul nag nga ànd ak kaamil asri. Kooku moom boo àndee moom ci koor gi da nga am kooru xaam, am kooru xaas, am kooru xaasu xaas, te koor googu lañ soxla. Su boobaa kon ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay délégation ñëw Medina Cheikh Ibrahim, ñoom dañoo sukkandiku rek ci laaj Yàlla waxoon ne fafiru ilallah. Te surafaa bi ñëwee ci Baay dañ ne ko ñun dey jaaxal nañu lool laay ji Yàlla wax ne daw leen jëm ci man. Bi mu ko waxee, biñ déparé, Yàlla mu ne wa huwa maakum ayna maa kuntum. Dem na sax ba ne wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Biñ ko laajee Baay ne ko li daal jaaxal nañu nuñ koy déggee ci alquran, Yàlla wax lii moo wax laa. Waaye dégg nga Baay tontom la, mu ne wal firaaru ila llahi huwa al firaaru ila kaamil asri. Daw dem ci Yàlla mooy nga daw dem ci aji matee jamono. Kon kooku moo dégg aji matee jamono jooju nag mooy xalifatullahi fil ardi, li zalika man raakum faqad raa rabbal bariyaati. Bàyyi ne nag ko képp koo gis rek gis nga borom mbindeef yi, ndax mooy maxalu nasrullahi fi xalqihi. Lii moo tax délégation yi Baay di waxal ci mooy ñi nga xam ne dañoo dégg laaya juju, nga xam ne lépp lu xew ci lislaam rek muy ak jaamu Yàlla, dañuy xemem dagg ay manding pour ñëw Madina pour ànd ak Cheikh Ibrahim ci loolu. Ndaxte Baay moo boole ñaari maqaama yooyu nga xam ne dëgg-dëgg ku ko boole rek yaay fardu jaamiyo. Wax bi nag mi ngi ko tàmbalee ci alhamdulilahi, asalaamaaleykum, naskuru ahbaabina al akaabiru al waafidina min shatta axtaari li mujaawaratina tilatu sam ramadan al abrak. Fa inni arju Allah taala an yaj'ala al juhud allati tabsuluna lillahi wa fillahi ibtiqaai mardatillahi wa xurbihi wa hubbihi. Mu ne maa ngi sant Yàlla, di leen nuyu, di leen sant yéen mboolem soppe yi nga xam ne yéen a ngi bokk ci akaabir yi. Dana tudd seen tur ci fin bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a jiite délégation yi nga xam ne yéen a ngi bàyyeekoo ci gox yi fasantikoo ngir dëkkaale ñun durant weeru koor yi.
Weeru kooru barke yi nga xam ne maa ngi ñaan, maa ngi yaakaar ci Yàlla ne dana def seen effort yi ngeen def ak seen juhud yi ngeen def, nga xam ne dañu ko yulli ñeel Yàlla ci Yàlla ngir sàkk ngërmaane Yàlla ak maanaam jege Yàlla ak bëgg Yàlla. Mu ne wa usikum wa qad qadayna sahru al mubarak an tarji'u ila biladikum wa qad tajaddada fi qulubikum xismatul baari jalla wa ala wa aqastum juz'an min mahabbatillahi wa rasulihi. Bàyyi nee na gannaaw boo xamee ne nii def ngeen effort yulli seen mboolem kàttan ni ñeel Yàlla ci Yàlla ngir sàkk ngërmaane Yàlla, maa ngi leen dénk ngeen xam ne weer yi jeex na, na ngeen dellu yéen ñëpp seen réew yi, waaye ngeen xam ne bees na ci yéen màggu Yàlla gi ci seen xol yi, bi maanaam bees na ci seen xol yi màggu Yàlla gi ak kàttanam, te itamit jël ngeen xaaj ci mbëggeel ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent Yàlla Muhammad. Te wa arju an tazhara nataij zalika fi kulli man rajaa min indana minkum zakaran kaana aw unsa saqiran aw kabiran. Maa ngi yaakaar ne li ngeen fi jëlee noonu dana feeñ, njëriñam dana feeñ ci képp koo xam ne nii bàyyi ko nga ci ñun, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam muy mag, moo xam muy ndaw. Kon ngeen gis ne délégation yi ñëwoon Medina di fa joxe weeru koor, am na ci ay mag, am na ci ay ndaw, am na ci ay góor, am na ci ay jigéen. Bàyyi na fa innal wilayatu basrun in lam yafsud la budda min xuruji nabatiha ala lisaan bi dhikrillahi taala. Nee na wilaayatu nag jiw la woo xam ne su fekkee yàquwul, su fekkee jiwu saabuwul, munta ñàkk mukk mu génnee gàncax ci làmmiñ ci tudd Yàlla. Wilaaya daal bu fekkee jiw la, Puso ba bu saxee mooy tudd Yàlla ci làmmiñ. Tudd Yàlla googu nag, Baay wax na ne maratibu naasi annaasu haamatu wa muridoona wa waasiloona aarifoona. Mu ne nit ñi dañoo nekk ay catégorie. Am na ñoo xam ne nii mooy xaam yi ak murid yi ak ñi yegg ci Yàlla, muy aarifina billah. Mu ne ñooñ nag Yàlla wax na ne wa zakirin laa kasiran wa zakiraati, wax na itam uskuru laa zikran kasiran, tudd leen Yàlla lu bëri. Bàyyi na fal iksaaru fi xaqi xaamati salaatu miatin fi kulli yawmin. Mu ne tudd Yàlla ci xaqi xaam bi daal mooy tudd ko 300 yoon ci bis bi. Wa fi xaqi muridina isna asra alfan fi kulli yawmin, su fekkee ci murid bu soobu jëm ci Yàlla muy tudd Yàlla 12 000 fois bët bu set. Wa fi xaqi aarifina xaddamu xutuuri xayri ala xulubihim walaw sahwan. Mu ne ci aarifina billaay nag mooy ñoom ñi ñàkk a xaatir benn yoon, benn xaatir di toq seen xol yi du Yàlla, donte njumte la sax, loolu mayul niñ ko. Bàyyi ne fa zikrullahi bidaayatu wilaayatu, tudd Yàlla daal mooy départ wilaaya, waaye njëlbeen gën a mooy zikru bi lisaani, danga koy tudd ci làmmiñ, tudd ko ci xol, tudd ko ci ruuxu, tudd ko ci sirru, tudd ko ci la ca wàlla sirru. Bu lii amee rek, zuma zakara maha xaybatu ama siwa Allahi taala, ama siwa Allahi tabaraka wa taala, yaf naa summa yaf naa summa yaf naa. Lii moo tax Baay daana wax ne wa sayxu kaamilu ida aataahu muridu awlu ma yastaqilu fihi an yamuru bi dikrillahi tabaraka wa taala, li annahu maa lam yafna abdu bi zaatillahi tabaraka wa taala lam yakmul imaanu. Bàyyi ne sëriñ bu ma sëriñ bu ko murid bi ñëwalee, li muy njëkk a soxloo ci moom mooy daf koy diggam tudd Yàlla, ndax jaam bi fekk jeexu ci Yàlla, maanaam ngëmam matagul.
Moo tax Muhammadu Misri daana wax ne adikru yaftahu baaban hina yanfatihu taxyaa qulubu wa minhu sadru yan sarion. Nee na zikar dafay ubbi bunt yi, dafay ubbi bunti fatu yi, day ubbi dënn. Kon zikar lu am solo la. Walazina amanu wa tatmainu qulubum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatmainu qulub. Ñi gëm Yàlla, médicament bi dala seen xol yi mooy tudd Yàlla. Moo tax bàyyi mu ne wala budda li haza nabaati min samari wa huwa amalu saalihu imtizaali wajtinaa bi. Nee na mënul ñàkk gàncax googu nga xam ne mooy gàncaxu wilaaya mu génne meññet. Meññet moom nag mooy jëf jëf ju baax, def ndigal yi, bàyyi tere yi. Ndax bàyyi mu ne fal ma'muraati mahallu istiqraari ahbaabulaahi wal munhiyaati mahallu istiqraari a'daa'ulaahi taala wa maali. Bàyyi ne na ndigali Yàlla, ay ndigalam mooy barab bi nga xam ne mooy saxawaayu ay soppeem, waaye ay tereem mooy barab bi nga xam ne mooy saxawaayu ay noonam ak ñu méngoog ñoom. Inal abraar la fi naim wa inal fujjaar la fi jahim yaslawna yawma diin. Mu ne loolu Alxuraan moo ko leeral. Kuréel bii muy kuréel bi muy ñu baax ñi, ñu ngi ci aljana xéewal, ñu bon ñi muy fujjaar yi ñu ngi ci safara. Te Baay waxoon na ne asiru maal abraar bil jas bi saalikan sabilan muqafa bayna subili hawalik. Man Baay damay dox ànd ak abraar yu baax yi, dafa leen ma sóob leen, ma jës bu leen, maanaam ma dafa leen suloog, dafa leen jës bu, waaye nag ñu xañtu yoonu yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi ne Yàlla wax na ci Alquran, wala boog Yàlla wax na yonent bi ne ko qul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Yow yonent, waxal gaa yi ne su fekkee bëgg nañu Yàlla bëgg leen, nañ la topp, buñ la toppee rek ma bëgg leen. Kon ku bëgg Yàlla bëgg la, da nga topp yonent Yàlla Muhammad. Moo tax yonentu Yàlla mooy ko maqaam bu foor. Gis nga, boo tooñee Yàlla, maanaam mën ngaa tooñ Yàlla, jéggaloo ko ci yonentu Yàlla Muhammad, mu jéggal la. Waaye mën ngaa tooñ yonentu ba noppi dem jéggalu Yàlla, Yàlla bañ. Wala wa annahum zalamu anfusahum jaa'uka la Yàlla mu andi benn bayit muy tàng si ilaha wa anta tuzhiru hubbuhu haadha muhaalun fi qiyaasi badion law kaana hubbuka saadiqan la ataxtuhu inal muhibba liman yuhibbu muti'u fi kulli yawmin yabtadika bi ni'matin minhu wa anta li dhikri zaaka mudion. Benn bayit la boo xam ne ni am nañu ko askan le Rabiat Adawi, ñu ne moo daan wax ne yaa ngi mooy Yàlla di feeñal ak bëggam, lii daal lu jomb la ci qiyaas. Law kaana hubbuka saadiqan la ataxtuhu, sa mbëggeel bu dëggoo da ngay topp ki nga bëgg, ndax inal muhibba liman yuhibbu muti'u, ki bëgg day topp ko mu bëgg. Te bis bu nekk Yàlla mi ngi feeñal xéwalam ci yow, nga war koo sant ba pare di sànq xéwal googu. Bàyyi teg ci ne maa ngi leen dénk ne laa wajadukum laa wa haysu naha wala faqadukum haysu amara. Bàyyi mu ne maa ngi leen dénk bu leen Yàlla fekk mukk ci lim leen tere, waaye bu mu leen ñàkk fekk ci lim leen digal. Mu ne na wa askuru kibaaru muqaddamina allazina saarakuuna fil irsaadi wa tarbiyati wa ta'dibi. Maa ngi sant mboolem kibaaru muqaddam yi, muy ponkali muqaddam yi nga xam ne ñoo ànd ñun ci jubbanti mbindeef yi ak tarbiya mbindeef yi ak yar mbindeef yi. Ñu ne ko bàyyi ko kan ak kan la? Mu ne ku mel ni as Cheikh Abdullah ibnu Cheikh Abdullah wa Seyxaani mën na abba Seyxaani mi nga xam ne ku siiw la wax dëgg Yàlla am ci lef yi, nga xam ne moom wax nañ ne mi ngi judd ci atum 1325, moom Seyxaani. Wa Muhammadu Mishri wa Muhammadu Nahwi, Muhammadu Mishri mi nga xam ne mi ngi judd 1330 ak Wuldu Nahwi mi nga xam ne mi ngi judd 1910 ci miladiya. Bu dee Mishri 1330 ci hijriya, bu dee Seyxaani 1325 ci hijriya. Bàyyi ne wa Muhammadu ibnu Tulab wa Ahmad ibnu Cheikh Muhammad wa Muhammad Naaji, Muhammad Naaji mi nga xam ne mi ngi judd 1916 ci dëkk bu ñuy wax Kaariyaati ci foofu ci Gànnaar.
Bàyyi na wa askuru kibaar Nigeria wa Seydou Aliou Cissé wa asalullahu taala an yaxumma jamia an wa asalullahu taala, maa ngi ñaan sama borom di ñaan Yàlla an yaxumma jamia, Yàlla na Yàlla matal leen ñoom ñëpp assalaamu wa nafa wa salaam. Yàlla na Yàlla matal leen ci jàmm ak njariñ ak xéewal ak mucc ak lépp. Waaye nag ñu ne wa kataba qadim hadrati Ibrahima yetu Ali Cissé Ibnu Hasan an imlaa'i cheikh islam wa saadatu anam Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahim Ibnu Alhaji Abdullah. Ñu ne ki doon bind wax jii day mooy ki nga xam ne mooy bëkk néegu hadra bi, hadratu Ibrahima yi, bëkk néeg bi mooy Sëñ Aliou Cissé mi nga xam ne Hasan moo ko jur. Mi ngi noonu ko bindee ci han imla i cheikh islam, ci dicté Mawlana Cheikh Ibrahim. Baye moo doon ko dicté, di ko fite muy bind. Baye mi nga xam ne mooy saadatu ana, mooy texeeg mbindéef yi, Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahim ibnu Alhaji Abdoulaye Tidiane. Kon mbokk yi, kitaab baa ngi noonu, guddul, lu gàtt la, waaye lu am solo la ci ñi xamee ci rek ne jaam Yàlla gu moo doon rek, nit ki su ko bëggee def, mën naa jug dem wëri koo xam ne mooy aji matee waxtu wa pour ànd ceeg moom ngir mu wàllu ko, ndax soxba day wàlle. Te bàyyi ne maa aflaha man aflaha ilaa bi soxbati man aflaha, ilaa bi soxbati man aflaha. Barab du gën barab lu may la wàcc ci barab ba. Ki wàcc ci barab boobu nga xam ne mooy Medina, ko mooy Cheikh Ibrahim mi nga xam ne fu mu wàcc rek foofa mooy jëmmi ngëneel. Lii moo tax surafaaw yi tedd yi nga xam ne bàyyi lim na leen ci kitaab bi, ñoom ñëpp ñu daggoon ay gox, jiite ay délégation ngir ñëw weeru koor ci Medina Cheikh Ibrahim. Ñoom la bàyyi di yeewi nii pour ñu war a dellu seen réew yi. Gis nga ñu ngi dellu ànd ak wilaaya gu mat sëkk, nekk ay xaarif billah yu ñor xom ci Yàlla, parce que bàyyi togg na leen bañ ñor, mu cuub leen. Loolu mbokk yi mooy waxtaan wi tey. Ñu ngi yem foofu tey seen émission Samsul Huda, di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.